Bokk si njabootam. Dafa jëloon suñu maam, maam Assou Seck. Moom moo meññ Serigne Mansour Sy. Maam Assou Seck ak Mamadou Seck muy jur sama ya, sama papa, ak Abdou Seck muy jur sama yaay, ñoo bokk benn baay fii si Mbaaw.
Yow bokk Sëñ Babacar, yow bokk Sëñ Mansour.
Man njabootu Serigne Babacar Sy la. Loolu la Yàlla dogal, radiyallahu anhu. Ba ñu ngi ziar bu baax.
Habib Si mu ngi lay déglu ba Sëñ Mansour.
Eh, kooku sama doomu ndijaay la. Lii si deram man mii maa ko moom. Maa ngi koy ziar bu baax, fa tabarakallahu, suñu nuroonu maam boobu ak sëti waa Sor Seck yëpp si Mbaaw, Adja Ndey Seck, ñoom ñëpp nuyoo baa ngi noonu, fa tabarakallahu. Haj Ahmed, waxtaan bi am na solo. Niveau bi fa tabarakallahu tamit am na solo. Man ñaari question laa bëgg jox la ko. Xam-xamu Serigne Babacar Sy, lan nga ñu si mën a wax? Ak ay manaqibam, maanaam ay jagleem. Ndax nitu Yàlla boo gis am na ko suñu Borom subhanahu wa taala jagleel. Ndax comme ni ma ko waxoon rek, inna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Te jagleel Serigne Babacar Sy radiallahu anhu, bëgg naa nga ñëw si ak ñun ak xam-xamam, lan nga ñu si mën a baaxee? Tafaddal.
Waaw, incha Allah, bala may ñëw ci sa laaj bi, dafa am benn laaj bu des fee rek, ma tontu ko te ñëw. Dafa am ko laaj fee ni lan moo tax Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu, Sëñ Babacar Sy, ñu daan dégg mu daan wax naan: "Man bu ma doonoon doomi kaañ,
du ma tee doon xalifa Cheikh."
Ok, xam nga loolu wax ju siiw la.
Waaw, siiw na.
Moo ko wax.
Dëgg la.
Kenn waxalu ko.
Te kaañ benn agresseur la woon bu nekk ci àllu kaañ.
Ok, bàyyi. Léegi nag, xam nga àllub kaañ, kaañ moomu sax moo tax ñu tuddee ko ko.
Ah.
Ah, parce que dafa daan dogaale ay nit diggante Tiwaawan ak Thiès. Agresseur bu bari woon doole la, daan laqatu ci àll ba, daan dogaale nit ñi. Xam nga, te ku ne xam na ni ci fiqhu, ci sharia, agresseur buñ ko jàppee dañ ko war a rey.
Tuddee nañ ko kaañ rek.
Xam nga loolu du affaire u caaxaan.
Wuy leen, wuy leen, agresseur.
Ci sharia buñ ko jàppee dañ ko war a rey.
Ah, ci sharia.
Ah oui, amul werante. Kooku Alquran la: innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ard.
Sadaqa Allah.
Ulaika lahum xizy.
Allahu akbar.
Kooku Alquran la, Borom bi moo ko wax, mi ngi ci Suratul Maida. Dama ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu moom moo waxal boppam ni: "Man bu ma doon doomi kaañ." Dama ni kaañ agresseur la bu nekkoon diggante Tiwaawan ak Thiès, daan dogaale nit ñi. Xam nga kooku ku ne xam na ni jëf ja baaxul. Yàlla rek a xam nag. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu mu doon def moom doy na waar lool. Mu ni kooku bu doon sama waajur, man Cheikh Al Khalifa, du ma tee doon xalifa Cheikh Seyidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Dafa bëgg a wane ni loolu du mbiru nit, mbiru suñu Borom la. Yàlla subhanahu wa taala mooy tànn xalifa yi nga xamante ni bii ni ñoo war a wuutu Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ala kursiyihi. Loolu du mbiru nit, mbiru suñu Borom la. Yàllaa ko tànn mu war a doon xalifa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Loolu nag dafay correspondre ak li nga xamante ni bii ni, parce que boo xoolee réalité socioculturelle yi nga xamante ni bii ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu ci jamonoom doon na ko dund, c'était très difficile, parce que ponkal yu toll ni Maam Rawxaan Ngom, ponkal yu toll ni ñoom Seyd Maam Seyd Nour Tall, ponkal yu toll ni ñoom Sëñ Aline Gueye, ponkal yu toll ni ak ñeneen ak ñeneen ñi Cheikh Al Hadji Malick yoroon. Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu, foog ngeen xam ni fa taawoon Tiwaawan sax amu fa woon kër. Loolu na ko xale yi xam, Cheikh Al Khalifa amul woon sax Tiwaawan kër.
Radiyallahu taala anhu.
Bu ñëwaan Tiwaawan dafay wax ak Cheikh Al Hadji Malick, saxaar si ko andi bu subaa, bu ngoonee ci saxaar si lay duggaat dellu Ndar wala Tëngéej.
Macha Allah.
Même bi Cheikh Al Hadji Malick génnee àddina, Cheikh Al Khalifa daawul daa bu dikkaan Tiwaawan, kër sëñ Moussa Niang lay fanaan, lijjanti yi muy lijjanti, wax ak mag ñi, delluwaat Ndar.
Parce que Maodo ni ko woon sori ma.
Waaw, loolu it nag xëy na du ma ci dugg. Waaye dama bëgg wax rek pour ñu comprendre que ni Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu tëbul tëb implanté Tiwaawan. Moo tax daf ko daan wax: "Ndar ga ma juddoo, Louga ga ma dëkk, Tiwaawan ga ma nekk."
Macha Allah.
Noonu la ko daan Ndar ga ma juddoo, Louga ga ma dëkk, Tiwaawan ga ma nekk.
Ndar ga ma juddoo. Allahu akbar.
Ndax ku ne xam na ni soxna Rokhaya Njaay bi nga xam ni mooy waajuram bu jigéen, Louga la mujjee, te foofu lañ ko mujj denc, radiyallahu anha. Loolu moo tax mu naan Louga ga ma dëkk, Tiwaawan ga ma nekk.
Nekk Tiwaawan.
Kon nañu xam ni Cheikh Al Khalifa gi loolu moo ko waral, machiatu machia la, suñu Borom la, moom moo ko jagleel loolu ci gàttal, mbokk yi. Léegi nag sëñ Xasan, da nga laaj ci lan lañ mën a wax ci ay jagleem ak lan lañ mën a wax ci xam-xamam. Ci xam-xamam laay njëkkee. Xam nga dafa am góor gi, ndeysaan, maam Cheikh Thioro Mbacke, ci jamono daf daan fekk ku yéeme woon la, borom xam-xam bu mag la woon. Maam Cheikh Thioro daf daan fekk Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu waxtu yoor yoor daf daan génn, ñu di ko laaj muy tontu, moom sëñ Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Dañ ko daan laaj muy tontu, xeetu laaj bu ne nag dañ ko daan laaj.
Dans 10 ans.
Te buñ ko laajee mu tontu. Sëñ Cheikh Thioro keroog moom bu bëggee sëñ Babacar waxtaan, day dikk rek daal di koy cuq ci benn masala boo xam ni góor gi day daal di tàmbali.
Rek daal di songu xam-xam bi. Naka la seen Cheikh Thioro Ndiol daal di toog ba yàgg rek daal di ni yonent Yàlla Xadir, yonent Yàlla Xadir. Xam nga Xadir, dafa naa xale yi nag dëgg-dëgg nag war ngeen a xam Xadir. Xanaa nag yàgg ngeen dégg sëñ Pape di ci gàmmu Xadir, Xadir. Xam ngeen ko. Waaw, sëñ Cheikh Thioro dafa ñëw rek ni yonent Yàlla Xadir. Sëñ Babacar li mu jàppoon da koo bàyyi ci tàng-tàng bi, daal di koy jubbanti, daal di ni ko waliyu Xadir, bëgg ko wan ni ko Xadir du yonent mais waliyu la.
Mais si Cheikh Thioro li mu ci namoon rek.
Li mu ci namoon Pour wane mag ñi.
mooy sëñ Babacar génne xam-xam. Mag ñi.
Seen diggante yi Ni mu daan demee, relation fraternité bi nga xam ne moo ci nekkoon ak dayo bi ñu joxoon xam-xam.
dañu baax. Xam-xam,
Gis nga li may wax xale yi rek mooy li Blaise Pascal daan wax ay étudiants. Daf leen daan wax na leen: gis nga, jeunes gens, vivez dans la paix sereine des bibliothèques et des laboratoires. Faw ñu delluwaat ci gëstu, parce que tamit ça met mal à l'aise. Yàlla xam na ko nag, du dara. Su may dégg ñu naan niveau bi dafa kowe, tamay waxi wolof.
Macha Allah.
Waaw, ay wolof lay wax. Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu, pour dellu si ci xam-xamam bi ngay laaj. Sëñ Cheikh Thioro bi mu ne yonent Yàlla Xadir, ci tàng-tàng bi daf ko ni wali yu Xadir. Loolu xam-xam la, parce que Alquran moo wane ni Xadir du yonent mais waliyu la. Loolu Alquran moo ko, du ma ci dugg muy jël waxtu wi.
Mag ñi ñoo baax.
Waaw.
Ba gën a génne lii si dënnu Serigne Babacar Radiyallahu anhu, mu ñëw rek cuq ko.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Moo tax gis nga pour lii nag message la boo xam ne maa ngi koy adressé képp koo xamante ni bii ni jeune nga, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, te am cofeel ci Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu. Sëñ Babacar daf daan wax mu ni: am ma jàng mu ci jàngul, am ma jàngantu wax ba def la taalibe. Loolu sëñ Babacar Sy moo ko daan wax.
Radiyallahu anhu.
Am ma jàng mu ci jàngul, am ma jàngantu wax ba def la taalibe. Lii ku ko xool ci jamono tey gis ko.
Est-ce que
Parce que pour wane ni dayo bi nga xam ne moom la joxoon xam-xam. Xam nga am na benn bés, ndeysaan, góor gi sëñ Omar ñaan ca Njandaan la jógee, bi ñuy tàggatoo ak seen sëriñ, ñi ñëw Tiwaawan pour mottali seen àlliwa. Seen sëriñ daf leen ni taalibe day yëglu, taalibe day yëglu, waaye bul dikk rek goor noonu ci kanamu sëriñ bi, xamul sa mustawa, xamul sa dara, mu boole la ak ñiy dem ca tool ba. Déedéet, soo dikkee da ngay yëglu, ñu xam ne yow doomu daara nga, fer nga ijji te jàng nga Alquran. Góor gi sëñ Omar bi mu dikkee ba tolloo ak fenêtre sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, daal di tàmbali yëkkati benn aaya Alquran, jàng ko njàngum tukkulóor mu rafet te neex. Sëñ Babacar, pour wax le rek dayo bi mu joxoon xam-xam, ndax Alquran ku ne xam na ni mooy ummul ilm, ndayu xam-xam yépp mooy Alquran. Ci tàng-tàng bi Cheikh Al Khalifa dafa laajte ko kan la, ñu daal di koy indil góor gi. Ndeysaan, góor gi bi mu ñëwee, sëñ Babacar Sy ni ko: sa Alquran ji de rafet na, waa fan nga? Kooku daal di gindikonte ak moom. Sëñ Babacar daal di ni ko: dama bëggoon sant la ñetti kaamili Alquran. Benn bi nañ ko jox yonente alayhi salatu salaam, benn bi ñu jox ko maam Cheikh Umarul Fouti, benn bi ñu jox ko Cheikhana Ahmad Tidiane, maanaam yoolu kaamil bi. Ah, góor gi comme dafa dajeek wali yu Yàlla, wali yu Yàlla wu mat sëkk ci Yàlla, nga xam ni boo dajeek moom, yow ci sa jëmmi bopp, li lay xamal ni kii nitu Yàlla la, doo bëgg a teqalikoo ak moom, da ngay bëgg a toog ci moom des fois. Sëñ Babacar noonu la meloon. Soo ko gisee doo bëgg a tàqalikoo ak moom. Góor gi yàkkamti naa dellu si wat ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ba tax gis nga bi mu demee fa mu dal, fa mu wàcc, dafa jàng benn kaamilu Alquran, jàng beneen, daal di ni: ah, xam naa góor gi du ci xam lu bari, xaaral ma daw rek daal di dem, parce que daal man tàqalikoo ak moom jëmm ci sama jëmm ji ak jëmmam ji daal day metti ci man. Naka la delluwaat ci biir saalam ba, dikk fekk Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu mi ngi toog. Mu daal di sëñ Babacar ne ko: ah, kaamil yi àgg na. Ci noonu mu daan waxee rek, góor gi daal di ni ko: waaw, egg na, daal di sëgg. Sëñ Babacar daal comme dafa bëri woon kersa, daal di toogaat ba yàgg, daal di ko: ah, kaamil yi àgg na. Mu daal di ah ni ko: waaw, àgg na. Ñetteel bi yoon bi ko sëñ Babacar Sy laajee, mu ni ko àgg na, mu daal di ni ko: ah, man de li ma ci xaw a jaaxal rek mooy maam Cheikh Umarul Fouti radiyallahu anhu fii léegi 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 ak naaru góoram, te nee na ma jotagul ci kaamilu Alquraanam, loolu rek de moom ma ci xaw a jaaxal. Góor gi daal di koy laxasu pour wane dayo bi nga xam ni moo nekkoon ci kooku, dafa dañoon ci kumpa. Waaye nag gis nga mbokk yi, denc kumpa, denc kumpa, denc kumpa, teg tànkam ci li Yàlla bëgg, teggi ko ci li mu bëggul, ci la bokk de. Il faut que les choses soient claires aussi.
Mooy taqwa bi ak mandute gi.
Non, mais loolu mooy wilayatu. In awliyaahu illa almuttaqun, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kanu yattaqun. Alaama bi nga xam ni mandarga bi ñuy xamee kii am na pal ca Yàlla, collaborateur suñu borom la, dina bëgg Yàlla bëgg, dina bañ Yàlla bañ, mooy day ragal Yàlla gannaaw bu mu gëmee Yàlla.
Macha Allah.
Ñaar yi moo nekkoon ci moom, moo tax waliyu la bu amul benn werante, bu set wecc.
Moo tax keroog bi Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu génnee àddina, chaise piliyaan bi Cheikh Hadj Malick daan toog, moom sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu bi mu dikkee dafa teg nii piliyaan bi, jël tengaade bi Seydi Hadj Malick daan teg ci boppam, daal di ni mag ñi yéen a ngi nii, tengaade baa ngi nii, ku ñemee ñëwal toog ci chaise bi jël tengaade bi teg ci sa bopp, ci koo xam ni 37 ans 38 ans nga am.
Allahu akbar.
Loolu defe nga ni ku wóoruwul sa bopp di nga ko wax.
Keroog bi Seydi Hadj Malick làqoo.
Amul werante.
Mu ni mag ñi.
Chaise baa ngi nii, tengaade baa ngi nii, ku yaakaar ni mën ngaa wuutu Seydi Hadj Malick ñëwal nga jël tengaade bi teg ci sa bopp toog ci chaise bi.
Allahu akbar.
Te boobu Maodo defar na ay góor yàlla.
Dama ni Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu fokk ñu xam ni ñi ko yàlla booleel ci mag ñi ku ci ne fexe na balaa muy taqalikoo ak yow nooyalal la yoon wi ba nga jubóog yàlla nga am leeru pays.
Est-ce que
Waaye dooley def ak dindi Cheikh Al Khalifa.
Radiyallahu taala anhu.
Loolu moom na ko nit ñi xam. Dooley def ak dindi sëñ Babacar Sy.
Babacar Sy.
Loolu moom na ko nit ñi xam. Te dinaa ci ñëwaat tuuti. Gis nga keroog bi loolu amee, sëñ Babacar toog di waxtaan yoor yoor ba tisbaar. Avant muy tàmbali daf ni ana Mouhamadul Habib, ki doon laajte sànq Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu, relation bi doxoon ci digganteem ak frère am yi, pour wane ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk matoon nga Seydi El Hadji Malick dono. Ngeen baal ma rek ma fekk def un discours un peu ramassé pour njëkkante ak waxtu bi. Cheikh Al Khalifa radiallahu anhu Fi mu toog la toog daal di ne ana Mouhamadul Habib.
radiyallahu anhu.
Mooy caatu Seydi El Hadji Malick.
Wallahi.
Radiyallahu taala anhu.
Maam Habib daal di ni ñokket jóg, mu daal di ni ko toogal ci chaise bi, mu toog ci chaise bi, mu ni ko tegal tengaade bi ci sa kaw, mu teg tengaade bi ci kawam. Sëñ Babacar di waxtaan yoor yoor ba tisbaar, maam Habib mi ngi ci toog, te keneen ku dul moom bu ci toogoon dara xew.
Est-ce que
Ndax Maodo dem na, mais ay Maodo la bàyyi moom.
Loolu amul werante.
Billaahi.
Pour wan leen Cheikh Al Khalifa radiallahu taala anhu ni mu xamee woon li ñuy wax, c'est-à-dire le fait de véhiculer le sens de ses responsabilités. Parce que xam na li mu doon, xam na li mu utu, xam na nan la ci war a toogee. Kooku benn la. Beneen bi ci des, pour wan leen ni ko nitu yàlla bi may ubbi, dama ne woon nitu yàlla la boo xamante ni bii ni dafa am sañ-sañ ci pays suñu borom bi. Nitu yàlla yuy jël ay dogal ci seenu pays suñu borom bi la. Gis nga Tiwaawan dafa am benn jamono région de Thiès yëpp, daanaka Sénégal sax mën naa wax, bekkoor bu metti am fi. Loolu c'est une histoire réelle, c'est pas quelque chose qu'on a formulé. Lu am la, mag ñi ko fekkee ñoo ko nettali. Man mii di leen nettali lii, sama sëriñ Alxaaji Malick Diop daf ko fekkee. Wa huwa shahid amaam alxawadis, du kuñ nettali. Nee na magi Tiwaawan yi daal di daje ni dañuy def loolu ñuy wax baawo naan. Baawo naan xale yi mooy bu tëwee taw.
Waaw.
Ñu daje ci barab julli daal di ñaan pour yàlla wàcce ndox. Salaatul istisqa. Yonent daana ko defe ki saabaam.
Sallallahu alayhi wa Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku sunna yonent bi la alayhi salaam. Mag ña ba ñu dajee def baawo naan, sëñ Babacar comme yëgu ko, ah mu toog ba yàgg rek dégg coow li lu xew, ñu ni ko tey de dañuy baawo naan. Fu ñuy baawo naane? Mu ni ci jumaay El Hadj Malick ji. Mu ni ñuy baawo naan ci dëkk bi te man sëñ Babacar yëguma ko. Ñu ne ko waaw, mu ne ah yàlla ji de du taw. Loolu kan moo ko ñeme ña wax? Yàlla ji du taw laa wax, noonu la ko waxee. Ñu toog xoolal mag ñi, kenn ku ne la nga xam jàng nga ko, parce que jamono bu nekk dafa am koo xamante ni bii ni ci moom la yàlla subhanahu wa taala di jaarale jaam, maanaam ñaani jaam ñi pour mu yegg ca yàlla. Te kooku jamono moom la woon moom sëñ Babacar Sy. Loolu moo tax mu am fitu ni yàlla ji du nangu. Xoolal une semaine tawul, ngelawul sax bay taw.
Mag ñiy ñaan rek, mag ñiy ñaan rek.
Ñuy ñaan tawul. Ñaari semaine Mani sëñ Pape, ñaari semaine Tawul, xiinul bay taw.
Jël turu yàlla yi ñaan rek. Asamaan si weex tàll. Allahu akbar.
Ñetteelu semaine sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, pour rek dikkaat en corrélation ak laaj bi ñu ma laaj léegi ci digganteem ak frère am yi, wax naa leen digganteem ak Cheikh Mouhamadul Habib. Léegi nag Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiallahu taala anhu, keroog moom la sëñ Babacar Sy wax nañu ko woolu mu ñëw.
Radiyallahu anhu.
Ñu woolu Alxaaji Abdoul Aziz radiallahu anhu mu ñëw. Keroog bi Alxaaji Abdoul Aziz ñëwee, sëñ Babacar dafa am benn wax bu mu wax et c'est très important. Dafa ni gis nga aw nag, nag wu jigéen boo koy rat te bañ mu wéq la, nee na da ngay jël sëll wa tofal ca. Xale yi, sëll mooy doomu nag, doomu nag buy soog a juddu moom la ñuy wax sëll. Comme ni ngeen di waxee mbote, xar mu ndaw, tef bëy wu ndaw, xëloob gaynde gu ndaw mooy xëloob. Ok, xam nga wolof moom daanaka léegi dafa tumuranke. Xale yi tubaab la ñuy làkk.
Dégguñu ko, dégguñu ko.
Dem jàngi wolof nag, ay wolof ngeen wax dëgg yàlla itam nag. Ah du dëgg. Xoolal Cheikh Al Khalifa dane aw nag boo koy rat te bañ mu wéq la, da ngay jël doom ja tofal ca.
Radiyallahu
Le fait que mu woolu Alxaaji Abdoul Aziz, xam na ni li muy dagaan da koy dagaani ci barke Seydi Alxaaji Malick.
Radiyallahu.
Loolu moo tax mu ni aw nag boo koy rat te bëgg mu bañ la wéq, da ngay jël te sëll wa tofal ca.
Allahu akbar.
Ba mu wooloo Alxaaji Abdoul Aziz radiallahu taala anhu, moom Cheikh Al Khalifa daal di firi parasolam, sol mantom boobu.
Bi muy firi fi parasol bi, asamaan saa ngi weex.
Mi ngi weex tàll, mu firi parasol bi, sol ay bot boole ci.
Moom Serigne Babacar.
Moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Daal di ne ah, tey nag dañuy daje ci jumaay Seydi Hadji Malick dañuy baawa naan.
Est-ce que
Kay.
Te nee na mag ci 3 semaine du taw.
Tawul, sëñ Pap, xiinul bay taw. Mais gis nga keroog bi nu dajee ci jumaay El Hadji Malick Dieng, sama sëriñ moo ma ko nettali, nee na ma gis nga bi ñu ubbee bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, tàmbali liif laam mim, dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuna bilgayb wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bilaxirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nee na gis nga bi ñu àggee foofu, sadaqa allahu alazim, nee na dañu tàmbali niir yi ci seen bopp di dajaloo. Inna ladina kafaru ja kenn yëggu ca, ku ne fëgg say dàll, kaamil ba yëggul ndox.